Ablaye Gueye itamit, Malick Sow, voilà, Alaaji Dieye, Moussa Hisbou, donc moom it ñu ngi koy jox wàccuwaayam, ak Adama Boy ak Alaaji Dieye. Yéen ñi nga xamante ni yéen a dugg, ñi ci des dugg leen, yónnee leen seen question. Numéro sëriñ bi, incha Allah, balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, dana ci dikk ak yóbbal bi nga xamante ni dana leen ko defal ci seen wàllu àddina, ci seen wàllu wér-gu-yaram. Kon ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay. Mu nekkoon tomb wu njëkk ba sëñ bi def ci yaatal gu am solo. Dañuy wéyale, sëñ bi, dikk fële ca gox gi ñuy wax Koumpentoum, bu dee juumuma ci prononciation bi.
Waaw, Koumpentoum, waaw.
Waaw, Koumpentoum, préfet ba ak ñaari député, polémique ba ca juddu, mu nekk au cœur de l'actualité diggante démb ak tey ci mbirum protocole. Ba mu yegsee, ñaari député yi bokk Pastef gàntal, waaye mu mujj woolu commandant ba. Finalement fi mu mujjee mooy jug nañ jox ko wàccuwaayam ba yëf yi jàll ci jàmm. Waaye ñu ngi jot xibaar ci suba si, ñu ne préfet bi nakate dafa jàppante kenn ci député ba ci maanaam Palaasam la ca xew daal.
palaasam.
Ba question bi nit ñi bëgg a poser question, ku ci mën a am dëgg it, voilà, donte ordre protocolaire bi ci démb bi ma koy yaatal fii ci document gi ni am te mu bawoo ci réew mi, préfet nekk ca kaw ndax moo fa nekkal état, donte dañ ko nommé, donte ñële ay élu lañ. Loolu tamit mat na bàyyi xel bu fekkee dem nañ yër li nga xamante ni moom mooy république bi ni muy tëddee ci ordre protocolaire bi. Sëriñ bi, yow noo jàngatee épisode bi ak polémique gi ci judd ak débat gi ci am?
Waaw, la ma ci njëkk a jàngat rek mooy ñàkk waxtaan da caa am lool sax, ñàkk a gise, ñàkk a toog, ndax ñaare ay nit bu ñu nekkee ci dëkk doon ay autorité, ñoom ñëpp suñu umpalantee ba di ko defantee ci public bi, dangay xam ne ñàkk a organisé wu dafa am. Parce que ñoom député yi, bu fekkee dañoo dem ci benn événement bu ñu doon célébrer, préfet bi ñëw, ñoom ñu war a jóg maag ñu war a jóg jox ko dayoo mag, teral ko daal. Te defuñu ko. Kon man damaa jàpp ne loola am na ay détails yu ci nekk. Détail nag moom jàpp naa ne warul nag dem ba lu concerné li ñuy wax république. Détail moom saa yoo ko amee nit, damaa jàpp ne war nga koo seere, nga ngeen régler ko seen diggante. Bañ koo indi ci loo xam ne man ak yaa Moussa ak yéen ñi seetaan yéen a ci yem muy état. Man loolu sama gis-gis la. Léegi nag en tant que gouverneur, préfet bi dafa dindi, dafa daane place su kenn. Lan la ko daane? Mooy ndax place ba daa ne ci kaw yoon. Ndax daa nekk foo xam ni place bi wuru faa nekk. Loolu moom bari na lu muy am. Dara wóoruma ci nag, waaye damay jàngat. Loolu bari na lu muy am. Bari na fii Dakar nga xam ñu ne la préfet bi daanoon na fi ab cantine, toj na fi benn kër, def na fi benn place nangam ak nangam, waxtu bu na nga dégg ko. Léegi nag loolu boo dikkee da nga xam ne moom ci ay règles yu leer la ko teg ban mabbu kër gi mabbu, wala ba daane place bi mu daane, wala nangam ak nangam. Loolu nag bu fekkee noonu la demee fële. Bu fekkee noonu la demee fële. Loolu kon moom waru koo jaral moom député bi muy riposter bay ñàkkee teggin kii bi préfet bi. Parce que préfet bi it wax na lu leer. Nee na man programme woon naa ab discours ci français, waaye dama koy far bàyyi toppandoo suñu kilifa muy président Sonko. Damaa seetlu buy wax ba wax français ba noppi day waxi wolof. Moom nag suñ kilifa gi di président Sonko, seetlu naa ci waxam saa yu wax la muy respecté mooy norme d'état. Norme d'état mooy day jiital président de la république, ci turam laay waxee, ci turam laay liggéey, ci turam laay xëy, ci turam laay gont. Loolu nag mooy li organiser état. Moo waral man sama teewaay fii du man la ñuy màggal, mais poste bi la ma jëmmi poste bi ak privilège bi la ñuy màggal. Man damaa jàpp ne ak lu mën a xew rek, ñoom ñu nekk ay professionnel. Nekk ay professionnel mooy su fekkee danga bañ élu de foofa ca dëkk ba, nga nekk honorable, damaa jàpp na daal sa digg ak préfet war nga cee am doxin woo xam ne bu génnee ci public bi, du ñu la yeb, du ñu la xeeb. Te itam gis nga ñun ñu ànd ak président Sonko, dañ ko war di moytule, dañ ko war di dawle. War di moytule mooy ñun nan fexe ba bu ñu def lenn loo xam ne après tuuma ji day dellu ci moom. Bu ñu waxit loo xam ne après tuuma ji day dellu ci moom. Parce que ñun boo bëggee dégg dëgg, bu ñu ne Pastef rek sa xel ci ko muy dem Ousmane Sonko. Bu ñu nee ki Pastef la bokk def na nangam it, sa xel ci Ousmane Sonko lay dem. Te Ousmane Sonko boo seetloo saa yu problème amee ko xam ne lu concerne waa parti bi, même yow boo jàddee aw yoon, ah, da ngay seet ne moom da day jéem a défendre, parce que noonu la ko Yàlla bind. Yàlla da ko nattu ci njaboot moom. Moom loolu moom Yàllaa ko ko nattoo, Yàllaa ko nattoo ci njabootam. Saa yu defee erreur sax du ko mën a seetaan, du ko mën a bàyyi, du ko mën a gedd, du ko mën a sànni. Chaque jour erreur yi muy def rek moom Sonko, ba ñu bari ci ay noonam di ko jam, toujours ci njabootam lay bàyyi ko.
Toujours ci njaboot, maanaam par exemple man mu taxawoon tudd fii kilifa, tudd ay waajuram, muy doon lu ñuy wax aw saaga. Loolu bu ñu waxee rek bañ ne maa kirtim rek, da ngay gis du am benn pexe mu rut jóg fexe nuñ ma bàyyee daal, nuñ ma bàyyee, loolu lay fexe. Donte bi mu koy def moom lii, donte bi mu koy def moom comprendre na bu baax ne lii yoon nanguwu ko.
Dëgg la.
Waaye da ngay gis ne moom njaboot gi mu njaboot rek daf koy sonal ba loolu du mën a toog di nelaw wala muy lekk wala muy naan. Toog na ne yéen a ngi jël samay gone di jàpp. Loolu wax na ko fii ci meeting am bii la 8, la 8 bi ñuy def meeting bi. Boobaa ñoom làmmiñ ñu daaru lañ jàpp ak yeneen boo yooyu. Ku wax rek, ku wax ci samay gone ngeen jàpp. Te kenn kon di ma wax nangam ak nangam. Keroog bi mu demee Ndar, ñu attaqué ay supporters am, ñu attaqué ay militants am. Gis nga waxee noonu, waxee attaqué gouvernement, te fàtt na ne boobu moom mooy chef de gouvernement. Wax na suba dana dañ ci Barthélémy Dias jëm jaamaarloo jeg moom. Loolu yéen bu ngeen ko xam, bu ngeen nit bu ngeen ko xamee ci bëgg njaboot ba Yàlla na toog ko, bu ngeen ko ci xasee xam, yéen da ngeen di protéger seen bopp, protéger waale ko, parce que protéger seen bopp mooy protéger ko. Mooy du ngeen def, du ngeen wax loo xam ne bu leen nit déggee ngeen di ko def wala ngeen di ko wax, mu yeb ko wala mu xeeb ko. Waaye laa moom mu dox doxin wax ne ëllëg mën nañ ni lii du doxin wala wuta doon doxin. Man loolu dama ci woo képp ku bokk ci parti bi. Ñun benn l'essentiel la ñu am. Tout souvent, tout le temps dama koy wax.
Macha Allah.
Mooy danoo yor ab politicien buñ bëggoon a joxum réew, di ko dox, di ko wax ba nit ñi wuy suñu lay xew-xew, ñëpp bokk nañ ko xam. Mu demee nii mu demee, waruñoo tekk suñuy ngemb, waruñoo summi suñuy mbubb, waruñoo wéer suñuy gànnaay. Lan war a fexe def rek mooy jaar ci voie démocratie, démocratiquement ñu élire ko président de la République 2029, mais laajul détails yu ñu bëgg a dugg. Man loolu laa jàpp.
Ngeen élire ko kañ?
Président 2029, en tant que président de la République. Ñun amuñu benn temps.
Amul benn gàllankoor gi ci am.
Déedéet, gàllankoor amu ci. Gàllankoor mënu ci am itam te mosu ci am. Xam nga nit ñi yaa Moussa.
Modification gi ñu bëgg a dugal. Parce que Da nga may permettre ma enchaîner.
Ah, très bien.
Li ma bëgg préciser balaa may enchaîner li ci topp, sëñ bi, li ngay wax, waxoo ko rek ci sa teef bakkan, mais République du Sénégal atum 1999, ndax démb rek maa ngi koy fàttali ci suñu jotaay bonsoir.
Waaw.
Dafa am lu ñuy tuddee décret numéro 99 252 du 19 mars 1999 bi nga xamante ne moom mooy régir li ñuy tuddee l'ordre de préséance au Sénégal ci wàllu protocole. Ku bëgg a xam ni mu tëddee point par point, na ma ko leeralee démb, mën nga dem yëri ji décret bi di numéro 99 252 du 19 mars 1999. Boobaa xëy na dinañu éviter coow yi. Su fekkee nag dañu bëgg a dem vers une réforme, gën a organiser waat mbir yi ni muy tëddee, loolu it xëy na mi ngi ci loxo autorité yi. Fa nga daanale, li tax ma laaj la nga ne 2029 pour Ousmane Sonko, waaw, dama gis député Pastef yi fi mu ne nii ñu ngi waajal lu jëm ci wàllu modification article L 28, 29, 30, parce que ku ne gis na ni code électoral gi fi nekk, li mu gàllankoor ci ay kilifa ci ñu bañ a bokk. Ousmane Sonko, élection gu mujj gi, lu tax bokkul? Bokk na ci tamit faagaagal yi nga xamante ni léeg-léeg njiit yi dañ koy faral di utiliser. Te ba tey ni modifié guñ ko. Donte député Pastef fi ñu ngi ciy jublu. Am ñu ne jubluwaay bi mooy xalal ko yoon ngir 2029 gi nu jëm.
Waaw, xam nga loolu ñun dañ cee cohérent mooy.